Amadou ku dëgër bopp la woon, kenn mënu ko wax lu mu dégg. Benn bis mu toog ba yàgg mu ne dafa bëgg a voyager, dafa bëgg a génn seen dëkk dem xooliwaat yeneen dëkk, xam li xew ci àdduna bi. Mu daldi defar ab saagam daldi génn. Waaye bi muy génn, bi mu génnee ci dëkk bi tuuti bay romb dex gi, mu seen fa benn mag, benn paa buy napp, ab nappkat. Mu daal ne ko: "Amadou, yow de xàmmee naa la, xam naa sa baay tamit. Lan la la mën a dimbalee?" Mu daal ne ko: "Xanaa nga wax ma yoon bi ma jël fan la jëm." Mu daal ne ko: "Soo ma déggalee de, yoon boobu nga jaar doo ci continuer, dangay wàññeeku. Waaye nag bu fekkee déggaloo ma, maa ngi lay digal na nga moytu, ndax àll boobu nga jëm àll bu bari danger la. Yoon woowu nga topp de, boo ko wéyalee, boo duggee ba ci àll bi, da nga gis benn caro garab, nga romb fa mu ne ab liir, ab liir buy jooy. Waaye boo ko rombee xamal ne du ab liir, benn jaan bu bon la." Dal di ko jox benn paaka, daan ne ko: "Paaka bii nag yóbbaale ko, ndax xam naa ne danga ko soxla ci yoon bi." Amadou dal di continuer aw yoonam, dal di dugg ci biir forêt bi. Bi mu demee ba sori, mu dal di dégg ay jooyu liir. Mu dal di dox jubali fa jooya nekk. Bi mu demee ba gis ab liir ñu wekku ko ci benn caru garab muy jooy, mu dal di koy laaj: "Yow lan ngay def fii ak lan ngay jooy?" Mu dal ne ko: "Man de lu toll ci 10 at a ngi nii sama yaay nàmpalu ma." Amadou daldi jël baaraam bi daldi ko koy jox, dal ne ko: "Man de lii rek la am lu ma la jox." Bu commencé di macc baaraam bi ba mujj yàgg mu daldi koy wann, seex baaraam bi. Mujj yàgg mu wann loxo bi ba loxo bi jeex tàkk. Amadou dafa xool rek gis ne jaan ji wann na, ne dafa soppaliku na jaan bu won loxo bi. Xelam daldi dem ci paaka bi ko paa bi joxoon. Mu daldi koy génnee, daldi ko koy jam. Bi mu ko ko jamee ci la yàbbi loxo bi. Waaye bi mu yàbbee loxo bi, fekk na lekk na lépp loo xam ne nekkoon na yàpp ci biir loxo bi ba mu jeex tàkk. Amadou daal ne: "Ah, alhamdulilah, ndax benn loxo bi rek laa ko jox, su ma ko joxoon ñaari loxo yi lay gën a bon." Daal di jëlaat ab saagam, daal di wéyal aw yoonam. Bi mu wéyalee aw yoonam, bi mu doxaatee tuuti, mu daal di seen benn meer bu toog ci benn taatu garab. Mu daal ne ko: "Ah, kii du Amadou? Yow de xàmmee naa la, xam naa sa baay tamit nit ku baax la. Lan laa la mën dimbale?" Amadou daan ne ko: "Xanaa nga wax ma yoon bii ma jël fan la ma jëme." Mu ne ko: "Yoon boobu de ci biir forêt bi la dugg, waaye forêt bu bari danger la. Soo ma déggaloon dangay wàññeeku nga ñibbi, waaye nag soo ma déggalul, xaar ma jox la ngànnaay bii nga yóbbaale ko." Mu daldi koy jël, daldi wéyal aw yoonam. Bi mu doxee ba yàgg, mu daldi gis ay dég yu ko baare, yu ko wër ci côté yépp. Mu daldi dégg mais bi newoon na ko tamit: "Danga dégg mel ni picc muy sab, waaye boo ko déggee bul ko faale, ndax du kenn ku dul junne ji nga xam ne moo nekk ci àll bi foofu, te junne ju bon la." Bi ma ko déggee muy sab, mu daal ne ko: "Ah, yow duma la lijjanti sax, ndax xam naa yow la kan." Ca noonu muy lijjanti nu muy def ba jàll dégg yi, picc mi daldi koy këf. Mu jékki-jékki rek mu teg ko ci kaw montagne mi, daal ne ko: "Dama gis ne fi nga nekkoon ne yaa ngi bëgg a jàll, waaye amoo woon foo jëm. Moo tax ma ne la naa la andi fii nga noppalu." Daal di koy jox ab lal, daal dina ko tëddal. Mu daal di tëdd di nelaw. Ci noonu mu daal di wann tànk bi, commencé sax tànk bi di ko wann.
Mu daldi yeewu, daldi jël ngànnaay li ko meer bi joxoon, daldi ko koy dóor ci bopp bi. Mu daldi daw. Mu daldi jóg, daldi wéyalaat aw yoonam. Bi mu doxee ba yàgg, mu daldi seenaat menn mag. Mu daldi na ko: "Kiru Amadou, yow de xàmmee naa la, xam naa sa baay tamit, te nit ku baax la woon. Ci lan laa la mën a dimbali?" Mu daal ne ko: "Xanaa nga wax ma yoon wii ma jël, fan la ma yóbbu." Mu ne ko: "Dama bëgg nga wax ma dex gi nii fan la jëm." Mu daal ne ko: "Lii de, dex gi, yoon bii de, mi rivière bii ngay gis de, mi ngi jëm ci benn dex, genn lag. Waaye lag googu de aw tur la rek, waaye du aw lag. Ab jinne bu bon la moo soppali ko nekk lag, ngir bu nit ñi duggee ba agsi ci moom, mu daldi leen di wann." Mu daal ne ko: "Dama bëgg dem xool." Mu daal ne ko: "Ah, na nga def attention de, ndax boo demee ba ci biir am na xet goo xam ne bu la tàmbalee xeeñ rek, xamal ne àgg nga ci digg ba, ca bu àgg ci digg ba dalay wan. Jëlal kano bii nga yóbbaale ko, te nga gaaw nga tourné waat, ndax boo ko deful rek lag bi dana la wan." Mu daldi jël gaal gi, daldi dugg ci biir. Bi mu demee di dem ba yàgg, xet gi ko mag mi waxoon na ko bu la xeeñee xamal ne yaa ngi tàmbalee àgg ci digg ba, ca boo fa àggee dalay wan. Mu tàmbalee di ko xeeñ, waaye comme que dafa dëgër bopp, mu daldi continuer di wéy. Mu demee ba ci yàgg, mu affaire yi tàmbalee di lëndëm, mu tàmbalee di xet gi di gën a am doole ci moom, mu tàmbalee mel ne luy miir. Ndekete booba won na ko bu yàgg. Booba mi ngi ci biir bi, waaye muy dem di dem ba muy yàgg, Yàlla dimbali ko, mu daldi génn. Bi mu génnee, mu daldi raam ba génn ci tefes gi. Mu génne ci tefes gi nag, mu kontaan ndax li mu deewul. Waaye booba fekk na jinne ji lekk na yaram yépp ba daanaka ay yax kese moo ci des. Bi mu agsee ci tefes gi, mu fekk fa mag ma, mu daldi toog. Mu naan ko: "Kaay dimbali ma nga boot ma." Mag mi xàmmee woo ko, mu naan: "Waaw, ay yax kese ñooy wax ak man, lii lan la mën a nekkee, ay wax kese ñooy wax ak man?" Mu daan ne ko: "Déedéet, du ay yax de, man la Amadou, xàmmee woo ma?" Mu daan ne ko: "Waaw." Daldi ree. Mag mi daldi ko ree ba yàgg, mu daan ne ko: "Waaw, yow la Amadou, xam naa sa baay, yow mi nga xam ne danga dëgër bopp, kenn mënu laa wax loo dégg, lu nekk ci sa xel rek nga ne danga ko def." Daldi ko fay romb, daldi dem. Amadou nag noonu la fexe di ram, daldi jël ab bant di doxantu ba daldi ñibbiwaat seen dëkk. Ba mu demee waa dëkk ba, buñ ko gisee dañoo yéemu ndax ni mu mel. Mu daldi leen di nettali fi mu jaar fépp, li tax yooyu yépp daldi koy dikkal. Te noona nag la mujjee ñàkk lépp lu ma amoon, mooy yaram bi nekkoon ci moom. Mu war a nekk ci dëkk ba di fa dund ak daanaka ay yaxi kese. Kenn lijjanteetu ko, kenn jàppentu ko nit. Jërë ngeen jëf. Abonné leen ci chaîne bi te ngeen amee vidéo bi.